Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité. Xam ngeen dafa am ñenn ñi nga xam ne dañuy duppee seen bopp ay influenceur wala ay tiktokeur, nekk ci réseaux sociaux yi réewum Sénégal, di wax lu leen saf, di wax lu leen neex, di attaquer ku leen neex, di saaga ku leen neex. Tey lii nga xam ne moom mooy justice réewum Sénégal yónnee na benn message fort pour képp ki nga xam ne da ngaa bëgg a jël jumtukaay xarale yi nga xam ne moom la ñu duppee réseaux sociaux, di ci def lu la saf, di ci def lu la neex, di ci saaga ku la neex. Ndaxte am na ñaar ñi nga xam ne tey daan nañ leen ay daan yu diis, maanaam lu ñuy wax une peine bi nga xam ne dafay nekk exemple pour ñeneen yi. 3 weer, 3 mois de prison ferme lañ daan ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo doon nekk ci réseaux sociaux yi di saaga ay nit. Te loolu dafa nekk li nga xam ne war naa yeey képp ki nga xam ne dangaa yaakaaroon ne boo toogee sa kër taal sa téléphone mën ngaa attaquer ku la neex, mën ngaa wax ku la neex lu la neex. Kon mbir mi à partir d'aujourd'hui tey, à partir de ñaari peine yi nga xam ne justice réewum Sénégal teg na ko, kon war ngeen xam ne lawoon wone na. Ba tax na képp ki nga xam ne da ngay jël sa téléphone ne da ngay saagee nit wala da ngay songee nit wala da ngay yàqee deru nit, war nga yow la ci fekk rek doo ne xamoo ko woon wala doo ne surprise la woon, parce que dañuy faral di wax ne nul n'est censé ignorer la loi. Xam ngeen yàgg naa leen wax ne leen rupture am na ci réewum Sénégal, ngeen ne ma rupture amul ci réewum Sénégal. Tey parti bii nga xam ne mooy le parti au pouvoir, maa ngi gis ay décisions yi nga xam ne ay kàngam yu mag ci parti Pastef nee nañ dañuy boycotter groupe Futurs Médias ginnaaw ay wax yi nga xam ne moo fa tukkee ci émission Jàkkaarloo. Man nag du ma apprécier ndax am nañ sañ-sañ du boycotter wala boycotter, waaye gis nañ ne ci nguurum président Macky Sall ak kii nga xam ne moo nekkoon le ministre de la communication di Bocar Thiam, moom da daan tëj ay groupe de presse, tëj na fi Sen TV, tëj na fi Walfadjri, ci li nga xam ne la maanaam état su bëggee dara amul lenn li nga xam ne mën na koo gàllankoor. État mën naa utiliser, mën naa jaay doole, mën naa utiliser ay pexe yi nga xam ne ay pexe état la pour gàllankoor ku la neex. Waaye état bii de jëriñëwul doole bii nga xam ne am na ko wala moyen yi nga xam ne am na ko pour wañ loxo groupe de presse bi nga xam ne day def li nga xam ne neexu ko wala arrangé wu ko wala luy gàxal image am la. Ñoom boycott lañ jël comme mode bi nga xam ne daal lañ jàpp ne moom la ñu war a régler seen problème ak groupe Futurs Médias bii nga xam ne nee nañ la fay tukke daal lu leen di tilimal la, lu leen di gàxal la. Man nag damay nekk rek di wax lii nga xam ne moom moo xew. Donc pour man rupture am na ci fànn boobu noonu. Ku nekk nag yaay apprécier. Xam ngeen wax naa leen ne Sénégal léegi ñeenti bët ñoo fi am. Mooy bët bi nga xam ne mooy ñi bokk ci kujje gi, gis-gis bii nga xam ne moom la ñu am ci réew mi, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi. Ñi nekk ci kujje gi ñoom jàpp nañ ne dara baaxul ci réewum Sénégal, lañ ko peinture ba mu ñuul kuk, ba mu xonk cur, jàpp na daal amul luy dox ci réew mi. Am ñeneen ñi nga xam ne gis nañ ne réew mi am na mbir yu suppeeku, parce que réew mi nga xam ne dañuy wax ne doxul, ñu ne pombiteer yaa ngi nëb, ñu ne soble yaa ngi nëb, ñu ne wàññi nañ ay diwlin, wàññi nañ suukar, waaye ñëpp ñi nga xam ne daal ñoom bokk nañ ne ci ñu kujee, ñoom gisuñu dara li nga xam ne daal lu baax la ci réew mi. Ñoom lu ñu gis daal ne réew mi dafa sokk ci fànn yëpp, ci justice, ci démocratie, ci liberté, ci dundin ak ci bor ak ñoomin seen. Kii nga xam ne nag moom mooy représentant FMI mu ngi ci réewum Sénégal, mooy Gemayel, moom xam na ne lii nga xam ne moom mooy li tukkee ci Cour des comptes ñu ngi koy càmbar te ñu ngi ciy ànd ak état du Sénégal pour mbir yi ni mel du fi amati. Ñoom nag wax ñu ne état du Sénégal na wàññi salaire yi, ñoom dañoo wax lépp li nga xam ne dafa jëm ci subvention yi daal nañ ko dindi de façon très progressive te di fexe ba du nekk li nga xam ne dafay lor askan bi. Mooy maanaam ñoom seen gis nga seen taxawaay changé nañ ko. Ñoom nag wax nañ ne bor bii nga xam ne moom la réewum Sénégal am, c'est une dette viable. Viable nag xaw ma nañ koy traduire ci wolof, ma yaakaar daal mooy bor bi nga xam ne daal réewum Sénégal mën na koo supporter wala attan na ko, ndaxte moom boobu ba léegi mu ngi respecté échéance yi nga xam ne mooy jëm ci bor boobu noonu. Lii laan bëggoon indi seen actualité.